Nga dugg ci géej gi sangu génn, bul ne man rek maa dugg ci géej gi. Xëy na yow ba nga xoolee gisoo keneen ci benn tefes, waaye ku dem Dakar xam na ne mën naa nekk tefesu Mbaaw, ki nekk beneen tefes te duñu gisee. Bu defee Seydina Cheikh mbiram moo yaatoo noonu, yaatu gi moo waral ay nit kenn ku nekk am yoon woo xam ne ci nga jaar ba yegg ci Seydi Ahmad Tidiane. Waaye l'essentiel bi mooy ñun ñëpp moom la ñuy jublu, moom lañ dàkk. Garab nag wax dëgg Yàlla ni dañuy yéeg, ki jaar ci bànqaas bi, ki jaar ci bànqaas bi, waaye xam nañ ne taatu garab gi moom benn la. Yàlla defal nañu tawfeex ba kenn ku nekk mën a supporter sa morom ba bis bii askanewul ci benn nit ku dul Seydi Ahmad Tidiane. Moo tax foo mën a nekk ci moom, ci ay tànkam nga ñëwee, ci ay yitteem nga ñëwee. Loolu moo waral jotaay bi am na ay nit ñoo xam ne xëy na bokkuñu naanuwaay, waaye lépp rek Seydi Ahmad Tidiane. Lañ cee waxtaanee nag noonu lay jëriñee nit ñi, maanaam yow dana lay jëriñ ci Seydi Ahmad Tidiane. Kon nga bàyyi sa xel ne yow li tax ngay déglu mooy borom tarixa bi ak tarixaam, te itam ci moom lañ lay waxal it. Ñu ñaan Yàlla lépp lu ci wax rek yal na ko ñëpp jëriñoo. Bu ko defee borom xam-xam bu mag mu ngi fi, ku ñenn ci jotaay bi xam, muy Cheikh Omar Sakho, mu Yàlla jagleele turu soldaaru Seydi Ahmad Tidiane. Leeral na ko daaw li ko sabab. Ku xam Seydi Ahmad Tidiane, ku xam yoon wi la. Lu mu gàtt gàtt dinañu ci leeral as tuut, waaye dañuy duggaat ci ñi nga xam ne ñoo yor xorom ci ñu yëngal tuuti. Bu ko defee ñu dugg ci ñi nga xam ne nag ñoo yor dëgg-dëgg mbir mi. Bu ko defee ka nga xam ne moom moo ñu fi tax, moom lañ fi indi at mu nekk, saa bu ñëwee wax ñu lu ñuy jëriñ ren ba déwén. Moo waral na ñaan Yàlla mu yàgg lool. Bu ko defee kooku mooy suñu waajur Baye Mohamed Cissé mi ngeen xam duñu wax mooy kan. Moom nag mooy yore waxtaan bi nga xam ne moo concerne ñëpp. Waaye nag borom xam-xam ci jotaay xam bu baax li tax ñu dajee, faaw ñu leer lañu as tuut ci loolu. Bu ko defee ñu gàttal rek, xam ne ñu fi teew ñëpp mën si leen tudd. Suñu mag Baye Mohamed Cissé mu ngi jógee ba Ndakaar, moom itam wax dëgg Yàlla teew na fi daaw, teew na fu ren, doomu imam suñu mag. Bu ko defee ñu bokk xam ne mbiru Seydi Ahmed Tidiane moo demee noonu. Ba léegi ñu bëri bëri si jotaay bi ñu ngi fi ñoo xam ne bis bee leen yitteel, donte ci dëkk bi lañ dëkk, seen mbiru bopp la, waaye itam dëkk ñëw gi du charte wujjóob ci ñoom. Bu ko defee kon seen bëgg tariixa ak seen mbaax xëy na moo leen gën a yëkkati. Yàlla mi am fay, yal na Yàlla fayante ngeen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon ñu dugg rek ci liggéey bi. Bu ñu yeggee ci yeneen leeral, xëy na am na ñu mën a jotal kàddu kilifa yi. Bu ko defee ñu déglu bu baax woykat yi, ñu yëngal tuuti, ñu dem xooli soldaaru Seydi Ahmad Tidiane mu waxuñu sa waayam bi as tuut, ñu dem ci ki nga xam ne nag moo fi indi, moo fi dajale nit ñi. Bu ko defee moom danañu waxal lépp loo xam ne aajo na ci yoon wii. Yal nañu Yàlla leeral barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.